Ban.
Waaw, Ousmane Soumaré lu mu def comme daal wàccul gaa yi. Xam nga Njaay ngi naan keroog soo demee ñam ko def kenn xamu nu mu toll.
Moo ci kan?
Mooy kiy wàccel gaa yi xaalis.
Waxoon naa la ko de, parce que moom li muy def daa ànd ak i preuve te dara jubu ci.
Kii wàccee milliards yi.
Waaw, c'est que nag dañoo muusul. Yow nuy wàccale, yow ni la nit di wàccale les milliards te loué ab pantere, ah moom soo ko xoolee xam ni kii yorul 3000 yoru ko, ah.
Mu lay wàccale milliards.
Waaw.
Ah, c'est vrai de.
Te ñii di wax nii, dégg naa dañ ni sax dem nañ, jàpp nañ ko ba fekk nañ ko prison wu Mbuur.
Waaw.
Ñoom dañoo am chance. Soo moytuwul tamit ñoom it dañ soo moytuwul dañ leen di jàpp de.
Non, moom dañ koo jàpp.
Kan ci?
Ousmane mi ngeen di ki ngeen di wax.
Moom jàppoon nañ ko ba condamné ko 6 mois. ba mu tëdd ko.
6 mois Ba mu tëdd ko libéré, mais su fekkee xam-xam ba mu yor ma nga ak moom kay da koy continuer di ko defaat.
Ah, ngeen ne da caa delluwaat de.
Waaw, da ciy delluwaat.
Léegi dafa am ku mu ko def.
Waaw, xam nga keroog nee na gars yi nee nañ ma am nu bi mu leen koy def. Ci néegu Soumaré bi ñi ngi carte xalaas.
Waaw.
Ñuy wax ci beneen dóor.
Mooy waaji ñu doon si xotaan ba mu jaay moto ba.
Waaw. Ñi ngi def benn émission ci beneen dóor, mais ñoom ñi ngi ci biir néegu Soumaré, mu ni da leen di wàcceel xaalis, ñi ngi déglu xalaas.
Waaw, ñun duñ bàyyi.
Kenn ki ni la xool kenn ki.
Mu yee leen.
Kenn ki ni ko déglu leen waa xalaas, déglu leen li ñuy wax, lii dafa may ñun mbaa duñ ñu dóor. Kooku ni ko waay bàyyil ñuy waaye dañuy ne ci rajo yi wax rek, daal di fay rajo ba. Moo tax xew nañ leen rey, ñaata million la leen rey?
Gars yi yóbbu nañ seen 3 millions et quelque.
Kii tamit.
Mooy borom saaku ngeer.
Jox ñu ñu déglu.
Déglu kii.
Mais Ousmane Soumaré moom, à propos de Ousmane Soumaré, sama benn xarit bu dëkk Mbour moo boole woon ak moom. Moo boole woon ak moom, ma xamanteeg moom, mu ni ma day def ay ñaan, day def ay sacrifice, affaire yooyu noonu, ba convaincre ma ba boole ma ak moom. Ma ñëw tamit, moom it mu confirmel ma, wan may ak affaire yu bare bare bare, xam nga luxus ay affaire foofu, comme nu muy def, génne ay carton xaalis fii, ay valise, jënd ay naat fii, ay ginaar rey, genre affaire yooyu noonu. Léegi nag sama copain bi dëkk Mbour bu ma booleeg moom, ma ñëw nekk ak moom, def naa fa journée, jóge naa fii dem foofu nekk fa journée, suba ba ay 21 heures ma nekk ak moom. Après mu jëndloo ma ay bagage, ay cuuraay yi ñu war a jënd, affaire yooyu noonu. Cuuraay sax daf ma waxoon marché Grand Yoff lañ koy jaayee. Léegi ma joxoon ko fa jour boobu, jox naa ko 375 000 daa ko jox premier jour njëkk a gisante. Waaw, après mun day jënd cuuraay yi parce que man dama ko neex, affaire yooyu noonu, genre duma laaj xaalis, naa jënd bagage yi rek mu liggéeyal ma affaire yooyu. Ndekete yoo boobu moom mu ngi may mepp. Par la suite bi ma yendoo foofu ba ngoon, ma dem ñibbi. Ci suba ga ma ñëwaat fa, mu joxaat ma rendez-vous 9 heures, ma demaat foofu. Ba may dem jour boobu, sa lendemain ba mu fay dellu, yóbbuwaat naa xaalis, yóbbuwaat naa ay plus de 600 000. Waaw, boobu nag dama àndaan ak sama beneen copain, bu ma ko expliquer action yi, wan ko, wax ko lépp lu muy liggéey, affaire bi, somme bi mu waroon a génne yëpp, ma expliquer ko. Moom it affaire yi convaincre ko comme sama copain benn ni ma convaincre woon ci moom. Ma dem ànd ak sama copain bi, ñu dem foofu. Biñ demee, ñu dem fatu nekk ci néegam, benn kër. Après sax dañ dafa luye woon affaire yooyu noonu. Ñu nekk foofu, nekk fa, nekk fa, nekk fa, nekk fa, waaye 13 heures, 14 heures mu ñëw génn, ñëw waxtaan ak ñun foofu, expliqué ma, présenté ko sama copain bi genre. Après nag ci la ne man samay mbir dafa xaw a dëgër quoi. Léegi dafa am ay sarax yu mu laaj, foog mu jënd benn bëy bu marron, am tuuti lu weex, bu tojee tuuti lu weex sax baax na. Par la suite foofu lañ jógee, ñu dem daral Mbuur ba jënd fa bëy bi 30 000, ñëw indi ko, mu rey ci kër gi, rey ko, jël deret bi tuur ko ci affaire am yooyu noonu, ba jënam yi, affaire yooyu noonu, expliqué. Xam nga ñu toogaat bay 16 heures, 17 heures, mu ne ma sa affaire dafa dëgër. Waaw, parce que jinne yi wàcce nañ xaalis bi, mais yow say mbir dafa dëgër, day laaj ay sarax, affaire yooyu, expliqué kii di ma expliqué benn ni ma dañuy jënd benn nag bu ñuul, affaire yooyu noonu, expliqué. Ma ne ko ah, instant bi mbaa duñ jëndee nag bi duñu laajaat leneen? Mun ma non, non, affaire bi moom assuré naa ko bii paa ba duñ jëndee nag bi def ko duñu laajaat dara.
Ñu wër nag bi ba sonn, amuñu ko. Après ci lendemain ba mu ni ma am na benn xaritam bu ko am Tuuba la nekk, affaire yooyu noonu. Envoyé ma photo nag bi, genre wax naa ak moom ba 350 000, yëkkatiwaat 350 000 joxaat ko ko pour nag bi. Nag boobu nag moom paas man foofu laa commencé woon, foofu laa waroon yeewoo quoi, parce que nag bi gisuma ko ba léegi may wax ak yow nii, gisuma nag bi. Moom jox naa ko xaalis bi, nee na envoyé na ko waa ji. Léegi nag bi ñëw na, man teguma nag bi bët. Nee na moom rey na nag bi, saraxe na ko, affaire yooyu noonu. Mais yooyu yëpp tamit li tax muy am mooy lim lay won ak lim lay gëmloo ak ponkal yim lay won ni la ñii samay taalibe la, ñii samay lii la, ñi maa defaral lii, ñi maa liggéeyal lii, affaire yooyu noonu expliqué. Ñu def dawal 3 jours, 4 jours. Bi ñu demaatee këram quatrième jour ba, danoo fanaan paas li ma la wax nii, ci ëtt ba leen fanaan. Ci ëtt bi lañ toog veillé, toog suñuy seize, parce que nee nañ lum guddi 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 dinañ yóbbu affaire. Fa lañ toog ba 6 heures du matin. Ndekete moom li mu fatu yëpp naan daa fatoog, day liggéey ak day defe affaire am kii, ndeke ma nga tëdd di nelaw fatu fa. Léeg-léeg mu def bruit fort, affaire yooyu noonu, génnaat kii. Heures du matin ñu dem croisement Sali boobu, jël fa oto ñibbisi. Liñ jox Ousmane Soumaré rek, liñ ko jox lépp lépp lépp, buñ ko évaluer war naa ma 3 millions nangam. Finalement bi ñu mujjee dem nag, ñu ne dañ ma ni sama copain dañuy dem pour indil ko problème. Kii dóorkat la, affaire yooyu noonu. Biñ demee leen wax dañ ko arrêté. Moom dem nañ prison Mbour boobu, dem naa fa man en personne ak sama copain bi ma bokkaloon mission bi, ban fekk ko prison Mbour boobu.
Man de damaa am fii
De dégg nga ko.
Léegi nag xam nga ñoom nu ñuy def. Comme waa ji moom doonatul lu ñuy wër, lu ñu gis la, nañu porter plainte.
Ñu wëriwaat ko.
Déedéet, jàpp nañ ko ba pare.
Jàpp nañ ko, mais lépp génn na.
Moom tëdd na ba génn, 6 mois lañ ko naan.
Ñoom xanaa bi mu nekkee prison porté wuñ plainte ñoom.
Ah, xaw ma ndax porté wuñ dañoo war a waat plainte, peine ba day gën a yokk.
Parce que biñ ko fekkee prison, buñ porté woon plainte, Dañ koy woowaat. Defaat enquête bi. Jugé waat ko. Bu fekkente ne dañ koy condamné, ñu dolli ko ca peine ba mu nekkoon.
Ñu condamné.
Waaw Waa Ndiaye, soo demee porter plainte pour kii dama doon wàcceel xaalis, est-ce que yow waruñu laa jàppale?
Ragal naa ko nag. Xanaa xamuloo ni.
Loolu ngi ci de.
Xanaa
Looloo ngi ci de.
Ah.
Dama la wax dara de. Gis nga maanaam ñoom sëriñ si nii, comme boo ñëwee ñu naan la kilifa bi maa ko defal lii, maa ko defal lii. Wax nañ dëgg de, kilifa yi dañ ñu ñemee wax rek de, dañ leen a dóor bu ñuy bëgg dee ñoom it.
C'est que su lay defal yooyu day su fekkee homme public nga, dañ lay dañuy fexe ba am ak yow ay photo.
C'est Du ñu wax.
Mais yow mais Ndiaye, waxoon naa la kilifa gi ko fi defoon.
Bon, dañ fay gars yi dañ fay dem c'est
Maa ngi koy fàttaliku.
Ku jigéen, kilifa gu jigéen.
Xam nga kañ lay gën a ragal nit? Mooy boo ñëwee ci man, am loo may defal. Comme par exemple danga may jox yére. Danga may ak lu ci mën doon nga ne ma.
Wala jox xaalis wala jox dara. Waaw.
Non, Ndoye Bane sax maa koy.
Maa koy defal lii.
Bis boo ko waxee ñàkk nga.
Ñàkk wal, c'est ça.
Parce que bu lu mu la mën di defal.
Waaw.
Boo jugee mu dem ci passe-partout ne ko Mamadou Mouhamed sax maa koy defal lii.
Day lim, day lim. Day lim. Day lim.
Te nag naa la benn affaire de.
Am na
nit ñoo xam ni. Fen rek.
Am na benn artiste moo ko joxoon de, ni ma album bi génn na, gars yi yëpp jox naa leen seen wàll, foo nekk ma jox la sa wàll, daal di commencé maa limal, man ko dooma limaale de. Benn artiste bu jigéen la baan, foo nekk album bi génn na, jox naa di wàllam, jox naa di wàllam, jox naa di wàllam, man ko waaw, foo nekk ma joxaale ak sa CD beeg sa wàll, man ko dooma limaale. Jour boobu maa ngi toog di ndékkeeg sama yaay, man ko dooma ci limaale de.
Keroog lu yéeme ma dal.
Yaa am fulla de.
Njoletaal waykat.
Waaw.
Dooma ma woo.
Waaw.
Décroché rek mu ne ma xaaral passé sama yaay laaju may kan de, ma ne allo, mu ne ma album bi day génn, damaa bëgg nanga ca defoon. Ma ne ko waay soxna si, ah ko kan la? Ma wax ko man, mu ne maa ngi jëm, dama jégg soxna si man album.
Yow kii ban.
Waaw.
Suñu gars yi attaque ba amoon Mali.
Waaw.
Chauffeur sa. Dañuy ñibbi si tey. Xam naa ne dañu egg si fii ak 10 heures. Ci Dakar.
Am na collectif de, ah, am na jam mel seen jabar yi yëpp a dajaloo de.
Waaw, mais nag ñoom transporteurs yi.
Waaw.
Ñoo mujjee dajale seen mbir.
Waaw.
Laaj làqal ci ko daal ba jëli leen.
Wa jëli leen.
Waaw, ñoom transporteurs yi nga xam ne seen oto ñoo demoon. Ñoo dem jël leen. Dañuy egg si tey, xam naa ne vers ay 10 heures yooyu.
Ma jox la benn xibaar bu may dégg.
Bu soobee Yàlla.
Waaw.
Forum de l'eau. Ñu koy soog a amal Afrique.
Waaw. Waaw.
2022.
Waaw.
Ñu ngi soog a am Afrique te Sénégal lay am.
Waaw.
Te Youssou Ndour lañ def ambassadeur ba, yëgoon nga boobu xibaar?
Yëg naa ko, yëg naa ko, yëg naa ko démb. Du ñan ñoo koy forum de l'eau? Maire bu Dakar la wala état bi?
Forum de l'eau kay, ñi koy organiser bari na. Déggu ma la, c'est la première fois.
Non, pour Sénégal, waaw.
Mu am Afrique, mu am Afrique, c'est la première fois. Bon, ci li ma xam ci, bon, xam nga nag booy wax moom da ngay wax lu, mais ci li ma jàng, ci li ma gëstu, c'est la première fois muy am Afrique.
Waaw, forum de l'eau.
Daaw lañ ko jàppoon.
2022 la, ah. Waay, c'est vrai.
Moom ndax dañoo yàgg de, seen histoire daa yàgg de.
Waaw, kon nañ ci boole rek wàññi facture ndox yi. Facture ndox yi temps yi dégg naa moom nag xaw ma nag di ci li may jot, maanaam information yi may jot sama portable, facture ndox yi seer na trop.
Baan Man yow ay da ngay jot, dañ koo dund man.
trop. Waaw.
Man dem naa ba ne baadu facture yi ñu maye woon période Covid bi moom la ñu bëgg a fayloowaat.
Ah, xaw ma de. Seen eau daal moom war nañoo xoolaat.
Baan am na loo xamante ne ji ñoom seen jëmi bopp sax war nañ ko ruus a def. Baan nooy ñëwee ci génn kër fekk fa ñetti nit andi leen facture 60 000.
Ah, loolu doy na waar.
Ñett ñi bu ñu doon xëy di sangu suba ba ngoon jot sax warta yegg foofu. Bala maa bëgg dee ñu naan ñu bu ngeen tijjee robinet yi bàyyi ko day marqué. Waxuñu seen air, seen eau la ñu wax.
Waaw, wax dëgg yàlla.
Su ñoon ci ngelaw la.
Mais au delà de facture yi sax, mais ndox daa amul sax. Ndox dafa amul. Dafa bëri na koñ yoo xam ne ay weer amuñu ndox.
te même Gis nga bu ñu lijjantee seen facture yi ba noppi.
Waaw.
Ñoom seen entreprise yi nañu lijjanti accueil ba fa nekk.
Njaay, accueil fii Sénégal da ngaa gis foo accueil neex fii Sénégal.
Waaw, mais li nekk seen eau. Comme waxuma yëpp nag de. Man fa ma dem laa xam, mais dama ne li nekk seen eau.
Njaay.
Nañu lijjanti seen accueil yi. Bàyyi ma yeggale.
Waaw, ñëwul.
Ñu respecter nit ñi parce que nañu xam ne ñoom bu leen nit ñi soxlawul woon, duñu exister.
Fa toog.
Loolu ci la.
Nit ñi soxlay nit ñi moo leen fa bàyyi. Ban, comment tu peux comprendre sama bëtama may nit ñëw def demande di topp si demande bi, ñu ko demande ba réer na.
Loolu du yoon.
Mu ne leen yéen joxu leen ma këyit buy wane ne demande bi am na trace, damaa ñëw déposer ngeen ne ma tegal foofu dem. Léegi man nu may toppee këyit bi? Te xoolal dajale këyit, pour dajale këyit Sénégal rek problème la. Lu ne nga war koo dajale, fu ne nga war faa dugg, lu ne nga war koo lijjanti. Dem jox leen ko ñu sànk ko ci seen coobare bopp ak seen irresponsabilité. Taxaw ne la réer na.
Gis nga Njaay.
Waa léegi réew muy doxee nii fuñ jëm?
Voilà, léegi nag loolu.
À cela s'ajoute nag facture yu seer yi. Compteur yu ñuy làmbatu di ñu tegal.
Ñàkkum ndox yi.
Waaw.
Ñàkkum ndox mu takkarnaase.
Waaw.
Qualité ndox bu bon li ci nit ñi di jooy dafa bari. Et une fois encore, accusé ma kenn, man li may dund laa xam ak li ma gis.
Waaw.
Nañu defaraat seen gestion bi.
Voilà, gis nga Njaay, accueil bi ngay wax noonu. Li am SNO moo am fépp ci réew mi. Sénégalais moo am problème mu accueillir nit.
Nee na facture 300 000 lañ ko indi.
Waaw.
Administration war nañ ko xoolaat.
Xoolal gi ma dem la sénégalais, man ca laa bokk ak ku mu mënti doon. Sénégalais moo am problème mu accueillir nit. Sénégalais muy wut liggéey, wut liggéey, wut liggéey bu metti ba am liggéey ba ñu teg ko accueil wala ñu teg ko feneen, wala mu nekk ci hôpital wala mu nekk feneen. Suy ñëwee, soo ñëwee ci moom soxla ko, maanaam ton dalay ñàkk kersa. Dalay jànni. Ñun ñëpp dañ koy dund. Da ngay gis ku nekk ku dem ci hôpital di ko kaas, te ko koy kaas su demee fa muy liggéeyee, no comportement noonu lay doxalee.
Mais yow Banque ngay dem ñu jox la feuille ne la bindal.
Loolu ci ñun ñii la.
Te ñoom ña fa toog ñoo war a remplir.
Ah, kon jeex na.
Ah oui.
Jeex na.
Loolu lañ leen di fayee, ñu jox la feuille ne la bindal, te ñoom ña fa toog loolu lañ leen.
C'est que École de formation accueil ah lañ war a ubbi ci dëkk bi.
Loolu daa bokk seen liggéey. Ah, tant que bàyyi
Jàngal nit ñi nu ñuy recevoir nit.
Tant que réew mi Ban tant que fii Sénégal bàyyiwuñu di wuñu boole.
Dalal ko. Waaw.
Nii rek lay jur.
Kuy sa sëriñ.
Chaque jour ñu jël nit jox ko lu mu xamul. Fu muy mujje mooy diwa ñu boole mooy jur yii rek.
Ak kuy sa sëriñ.
Accueil moom la plupart dañoo jël sax par compétence, ñoom par kii la ñuy jël rek nag.
Ah.
Ñoom dañ na nga jekk rek.
Mais dama ne école la ñu Ak xoolal, accueil la ñuy wut.
jàng bul xam dara, ñoom na nga jekk rek.
En tout cas
Am na ay am, mais nag am na ay entreprises yu nekk fii ci dëkk bi nga xam ne soo fa demee, Dañ lay accueillir ak ka lay accueillir, bonjour.
Waaw.
Sa yaram yi ñay ñay, mais c'est vrai.
Ba pare ba
Non,
Mais ca yooyu ba
defal la café gu neex.
Mais loolu ci privé bi la am.
Waaw, te Am na am na TFM de.
Privé bi, mais public bi moom. Administration publique bi. Fan ci ba tey privé la rek.
TFM, waaw.
Ba tey privé la rek.
Waaw, TFM sooy dem bureau Birane.
Ba tey privé bi la rek.
Man ko fa nekk koo xam ne da ngeen nuyu nga mun na bonjour monsieur Ban.
Ba tey privé bi la rek. Ba tey privé bi la, mais public bi.
Nu mu tudd Nu mu tudd kooku?
Tey vous désirez.
Waa ñu doxal.
Xam naa daal moo nekk ci ruq bi.
Waaw, ci buntu bi.
Waa ñu doxal, ñu doxal. Loolu peut-être xëy na non gis nga. Bon, garaawul, amul problème.
Baan lii yaa ma ko jox de.
Waaw, lii de.
Wuy ma Ndiaye.
Waaw.
Ndiaye, baal leen ma su ma ko.
Séjour.
Su fekkee ni ma ko waxee baaxul de. Waa ji ab Ghanéen la, lii titre de séjour la. Joseph Amo sant bi ne yaakaar naa Asong la, Asong. Waaw, titre de séjour dafa réer, mi ngi fi RFM pour fekkee am na ñu ko xam. Ghanéen la, carte de résident bu France la quoi.
Mais yow xam nga Ghanéen yi anglais la ñuy làkk.
Ah waaw, moom
Boo ko waxee ci wolof gaw ma ne dina ko jël, wax ko ci anglais, defal communiqué bi en anglais.
Am Ndiaye.
Yaa commencé, yeggale ko, yeggaleel ba.
What's your name?
My name is Joseph, Joseph.
Ban, ñu dem ngir yàlla. Ban, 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 ñu dem ngir yàlla.
Joseph Gulumbo, waxal tur yi normal.
Ban, ñu dem.
Joseph Amo Asong.
Passe Passe école démb la, démb la, démb la, démb la tijji.
Waaw.
Jàng ubbi tey, jàng tey la ñuy wax li lay war a sori, bàyyi yooyu.
Nuyul ma waa marché Gambie.
Démb jàng démb.
Tey weekend la. Tey weekend bi daa nar a gudd. Duñ liggéey suba, duñ liggéey ginnaaw suba.
La ilaha illallah.
Lundi dañuy gàmmu, mardi dañuy noppalu.
Baan lan dañuy liggéey de.
Lundi kuy liggéey?
Mardi mooy férié, lundi dañuy liggéey.
Ah.
Na ko ñëpp dégg, lundi dañuy liggéey.
Ku tedd ki mer na.
Doxalal xalaas bi.
Ku tedd ki mer na.
Baan doxalal ñu dem.
Dama ne yonent bi mere na la.
Ah, déet, ëpp naa wax.
Jour gàmm gàmmu nga naan ko dañuy koy liggéey.
Baan gàmm guddi la.
Ah.
Doxalal ñu dem.
Ah. Ne sa gàmm yow guddi la.
Ëpp naa wax. Waa ban doo dem wala ñu ñibbi.
Kii Njaay, kii élément bi nañ ko déglu bu baax. Benn maire mooy wax ak ñun. Nee na doomam bu jigéen dafa am lu ko dugg. Lu naan papaam moo ko sacrifié. Élément bi nag ñetti baat ngeen di dégg: yaayu xale bu jigéen bi, xale bu jigéen bi ak papaam.
Xale bu jigéen li ko dugg.
Xale bu jigéen bi li ko dugg mooy wax, parce que maire bi bi mu wootee daan ne Ndoye Bane sama doom dafa am lu ko dugg. Jinne ji ci boppam nee na ma Ndoye Bane sa papa ma sacrifié. Déglu, déglu fii.
Man de dama am fii cas bu mag jaaxal sama doom bi daal, dañ koo sacrifié, te rab yi bu ñëwee dañuy ne papaam la, papaam moo ko sacrifié. Te dem nañu fu ne, fu ne dem nañ fa, fu ne dugg nañ fa, sonn nañu loolu. Dañoo soxla rek ndimbal, ku ñu boole ak fajkat bu ko mën a faj.
Ndey Baan.
Loolu rek lañu soxla.
Papa moo ko sacrifié. Moom la de, moom la. Yëngal ngeen rawaanam yi, xamoo leen sax li ngeen def.
Billaay, xamoo leen li ngeen def.
Yëngal ngeen rawaanam bi. Yëngal ngeen ko bu baax. Bu baax ngeen yëngal rawaanu xale bi.
Lii mooy kër gi tas na.
Il faut la surveiller.
Lii mooy kër gi tas na.
Yow yaa tas sa kër, kenn tasul sa kër. Yow yaa ko tas, lu fi tas yow a.
Waaw.
Tu veux juste pas qu'il te jure, loolu tax nga def tey sa manigance bi yëpp. Parce que moi, je ne vois pas l'intérêt de redire à cette dame, la voyante, cette sorcière.
On ne peut pas laisser une personne comme ça.
Cette sorcière, maa ngi déglu ma. Cette sorcière mu seetal la. Alors que seetoon lu tax nga koy wax? Léegi explique-nous pourquoi tu as
Tu peux pas parler doucement sans crier? Pourquoi tu es aussi nerveuse? Hein? Tu peux pas parler doucement? Mel ni tu n'es pas humain. Hein?
Femme, cette sorcière n'est qu'une menteuse.
C'est pas normal.
Une vraie une vraie pétasse.
Ragaloo Yàlla ki la binde. Ragaloo Yàlla ki la binde. Waaye billahi di nga génne.
Yow da ngaa ragal Yàlla.
Di nga génne.
Yow da ngaa ragal Yàlla.
Génneel preuve yi. Du am nee nga am nga mille et quelques années.
Def nga erreur bu grave.
Tu n'as rien fait, tu n'as rien dit de
Que juré ci Bible mbaa ci Coran, alors que li ngay wax du dëgg, lu grave la.
Loolu ça n'engage que moi. Tu n'as pas le droit de le dire, ça n'engage que moi. Billahi wallahi taala, su la neexee nga wàcce ko. Nga wàcce ko.
Yëngal nga rawaan bi.
Bu boobaa yow ak Yàlla la.
Yëngal.
Dégg nga li ma la wax?
Yëngal nga ko.
Man yàgg naa di wax, su la neexee, su leen neexee nga rey ñu ñun ñëpp. Dégg nga li ma la wax? Ñun dañuy dee, ragal ñu dee.
Bu baax.
Su leen neexee ngeen taal kër gi, rey ñu. Yaa ngi dégg? Ñun soxluñu seen àjjana. Est-ce que yaa ngi comprendre?
Yëngal nga ko.
Soxluñu seen conseil parce que vous êtes des malfaiteurs. Soxluñu dara ci yéen. C'est ça, c'est du jamais vu. C'est du jamais vu. Man nit ku ma nattali woon lii ci xel sax dama koy naan déedéet, lii amul. Mais comme man may dund lii 8 mois.
Naa def sëñ bi, xale bi de 18 ans la am. Bi mu ko dalee ba léegi am na 10 mois. Daaw la ko dal, ab ci ouverture école yi la ko dal, te boobu ba tey mu ngi daanu. Boobu ba tey mu ngi daanu nag, sonal ñu torop. Feebar bi daal dañ kaa njëkkoon a jox poson mu lekk ko. Léegi kii di ñëw di ko dugg di wax dugg ñi ko dugg nag, buñ duggee dañuy wax ki ko jox poson bi. Léegi loolu ñu dawal ko, ñu dawal ko weer ay weer, dem ba ci biir nag ñu tàmbaliwaat nag ci papaam. Ñu dem ba ci biir nag tàmbaliwaat nag di génnee pap di génnee ay waxu papaam naan moom moo ko sacrifié. Te papaam day sangoo nag ak ndaal. Ndaal moom yor na ko ci biir kër gi. May jël ndaal bi di ko woon ñi ma xam ay làkkat, ñu ne ma moom si xàmb la dugg. Boobu ba tey nag, ba tey nag dama sonn torop. Daw naa fu ne, yóbbu naa ko fii ba Njaareem, fii ba côté Touba yóbbu naa ko fa, ba tey gisuma tan.
Bataille, une vraie bataille.
Tu as bien commencé.
Une vraie bataille, ça.
Tu as bien commencé.
C'est une vraie bataille.
Ñii amoo droit Kan da ngay ñëw wax.
Waaye nag ma xamal la. Yëngal karawaanam bi waaye tu vas le regretter.
Man doy baan lu ne yaa ko fi andi, man lii day daw sama yaram.
C'est que xale bi raba ko dugg paas. Ñoom ñu bëgg ku ko faj parce que dañoo sonn.
Waaw.
Mais ci ay waxi yaay ji ak sëram ak yooyu, nu ko rab bi duggee?
Bon, nee nañu dañ ko bëggoon posone parce que dañu ko yóbboon ci sëriñ. Maanaam ñu doon seet sëriñ bi ne leen kii dafa am wërsëg, daa am avenir. Ku nar a tekki lay doon.
Waaw. Waaw.
Mbokki papaam ñëw fa benn ngénte.
Ci seeni wax.
Ci seeni wax, waaw. Ñu ne mbokki papaam ñëw fa benn ngénte, jox leen lekk boo xam ne dañu cee def poson. Ñaan ñi seen biir di daw. Mais kii mbir mi da koo daaneel. Bi mu ko daanelee dafa wax turu ki ko posone. Ñu woo kooku mu jógee Dakar ñëw ca dëkk ba. Bi mu ñëwee toog ñu wax ko mu weddi ko. Mais li leen jaaxal nag mooy seen papa réagirul, amul benn réaction ci affaire bi.
Déglul.
Kii de 2018 fii dafa amoon benn ngénte, benn rakku papaam moo fi doon ngénte, beneen sëram jóge Dakar ñëw gàddu ñetti poson, ñetti sunguf, mu tibb palaatu ceeb fi ñuy toggee, mu suy ko, mu ñëw dajale sama ñetti doom yi jox leen. Mu dem retourné waat, ndaw si tibb palaat fekk ma ci sama waañ, ne ma am lekkal ñetti yoon, ma ne ko suur naa. Ci lendemain xew bi sama doom ji biiram bi daw na. Beneen rakkam bu góor bi moom presque toog na ay weer biir bi di daw di daw di daw, mais kooku daanuwul comme kii, moom daanuwul, biir bi rek moo doon daw.
Affaire à suivre la.
Bu baax kay.
Ndaxte Ndiaye depuis ba élément premier élément ba commencé la ni ma sama yaram ngay daw.
Très près.
Daggal lii.
Ndiaye bi nga demee congé.
Mais lii dañ koy continuer.
Bi Ndiaye demee congé.
Waaw.
Rab boobu doon togg añ. Ki doon togg añ bi doo wàcc naan maa ngi jël taal sama añ bi ah.
Waaw, yooyu
Waaye léegi dama leen ñaan seeni rab tey leen ko moo
Déedéet, du suñuy rab. Famille bi dañuy continuer kii parce que papa ji il faut ñu wax ak moom. Mu expliquer ñu lan la. Parce que xale bi ay wax yu rëy lay wax. Ay wax yu garaaw.
Nit kuy rab di feeñu yi muy wax nag.
Waaw.
Buñ ci accuser kenn.
Waaw, buñ ci accuser kenn.
Waaw, d'accord, mais nag am na yu bëri yoo xam te ne nag ma nga ci biir kër ga.
Waaw. Ay bagage ay xam Papa ji daa yori xàmb ca kër ga ak ay dagg fa ay guy ak ci seeni wax ay bopp goloog yu ne la papa ji yor ci kër ga ci seeni wax ñoom.
Papa ji jënd ko dugal ko fa. Ay ci li ñu wax ñoom. Ay boppi golo xamul.
Jotaguñu papa ji parce que ñu ngi koy woo téléphone baa ngi sonné rek mais daal problème yow da ngaa ragal affaire bi yow xulli sa bët yi nii.
Lundi ñu egg. Allo présidence.
Allô, président de la République, président de la Colobane, Alexandre Victor Hugo, président de la République, président de la République, mu nekk la résidence officielle du gouverneur général de l'Afrique centrale AF Léopold Sédar Senghor Dia 1964 82 wala 2012 Macky Sall depuis 2012 mu ñam genre ñu xaar ba ki war bëgg jox président ko kala waroon fa la woon. Salaamaaleykum.
Billaay bëgg rek dara man aram loo kumba ci am bañ pend paate pend bëgguma fenn xar yàlla bopp ci képp ku may dégg sëñ Mbaye Sy Mansour yàlla na fi yàgg te wér. Billaay xalifa bi moo gore moo dëggu te moo xam lu baax. Ndeysaan gis ngeen ko ni bi mbas waaye day gàmmu ñëw na de salaamaaleykum.
Allo mani.
Allo.
Waaw sëñ bi.
Allo allo.
Mani.
Waay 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 waay.
Papa Loum.
Ah waay.
Mani maa ngi lay déglu bu baax dama ne lu waral sa woote.
Gani.
Lan moo waral woote bi?
Ah gëj naa woote damaa amul woon crédit waaye barki démb dan ma may 200 crédit ma ni naa woo standard. Barki démb de dan ma may 200 dërëmu crédit ma ni naa woo standard woo ko ci.
Ah nga ne nag ma ci woo.
Waaw.
Waaw, léegi lan la woon boo ma ci woowee léegi baar jàmm la.
Nga ni boo ma ci.
Ma ni baar jàmm la.
Mbaa.
Ma ni woote bi mbaa jàmm la.
Ah waaw, jàmm ak salaam kay, jàmm ak salaam kay.
Waaw ca kon maa ngi lay déglu.
Standard waaw standard.
Waaw.
De ko dégguma kat man de kii barke sëriñ bi kii bu jóg ci noppam yi. Billaay laax dana ko rakk. Standard sama faji sa nopp yi ngir yàlla man wax naa bay bëgg a dee amatuma crédit amatuma dara standard. Allo.
Ma ni maa ngi lay déglu bu baax a baax.
Waaw, damay gërëm sëriñ Mbaye Sy Mansour xalifa général di kullu Tijaan. Wax dëgg yàlla ci waxam bu rafet bëgg rek dara man bu génnee bu waxee rek ñëpp d'accord ndax wax ja da koy teg ci dëgg teg ko ci jub teg ko ci lislaam. Képp kuy taalibe Seex sëñ Mbaye Sy Mansour siggal na la. Waaw mbas mi itam mesure yim ci jël ci gàmmu gi. Ne kenn ku ne na nga toog ci sa kër nga gàmmu ko fa waaye nañ ko gàmm. Loolu rafet lu nañ ko te si Malick ni mu ko bëggee dañ koy defee moo doon na maamam ju baax ja Seydi El Hadji Malick.
Waaye man dafa am rek du ma bëggoon a ñaan président mu ñaanal ma ko xalifa bi.
Comme lan?
Ma ni dafa am lu ma bëggoon rek ñu ñaanal ma ko président.
Waaw, comme lan, comme lan?
Ah.
Waaw, waxal, waxal li nga ko bëgg a ñaan.
Waaw, li ma ko bëgg a ñaan mooy.
Waaw.
Gannaaw dañu ne kenn ku ne na gàmmoo seen kër.
Ah.
Man président na ma wutal laissez-passer boo xam ne ma mën a dugg kër gu ne, bu ma lekkee fii yàpp, lekk fii pomme de terre, lekk fii fraise, fruit bi ma lekk ko fii, lekk fii salade de fruits kay sama affaire baax, ma gàmmu comme ñëpp.
Man yow da ngaa dégg nun la dem di lekk daa jar laissez-passer.
Ah.
Lekk ndax daa jar laissez-passer.
Dañuy lekk.
Lekk ndax dafa jar laissez-passer.
Ah waaw, ndax xam nga xalifa bi moom li mu wax xalaatuñ koo dindi. Ndax wax dëgg yàlla bëgg rek dara man bu nee na ñëpp toog seen kër nu gàmmoo ko fa, wax dëgg yàlla dañ ko ci fekk si ndax lislaam dong ko ñor. Waaye man ci boppam sama tempérament ak xiif bi nga xam ne doon naa ko xiifal jëmale ko ci gàmm gi, nga xam ne di ko war a ci di ko dara ci gileem, xar, bëy, nag, nga xam ne leen lu ne nag bis bu ne dama doon xalaat ni tey ginaar laay lekk, suba ma nekk nag, suba ma lekk gileem, noonu laa ko doon toppi. Waaye bu ma ko yemalee man toog fenn benn place lekk fa rek du ma am dama bëgg, damaa bëgg ñu wutal ma laissez-passer boo xam ne damay génn dugg fii lekk fii ganaar, lekk fii gileem, lekk fii ceebu cu, lekk fee salade de fruits, fee fareer. Xam nga yooyu dafa neex te xam naa na ma koy lekk ndax du ma fën. Waaw, ñu autorisé ma ko rek. Ñi ci def nag toog seeni kër.
May baax, kon yow daal yaa ngi waaj pour dem gàmmu ji.
Ah.
Da ngay waaj pour gàmmu ji wala da ngay toog?
Waa de, damaa bëgg a dem, man damaa bëgg a dem Tiwaawan, waaye su ma demee man ñu dimbali ma, xam nga benn nit moom buuxantewul. Bu ko defee danaa mën a dugg kër sëñ bi lekk fa macaroni ak yàpp, dugg feneen lekk fa pataas ak yàpp, dugg feneen lekk fa pomme de terre ak yàpp, dugg feneen lekk fa vermicelle ak yàpp, dugg feneen lekk fa pitax ak yàpp, dugg feneen lekk fa koppin ak yàpp, ay kanaara ak yooyu yëpp.
Waaw, dégg ma ni léegi Papa Lo.
Loolu day am solo lool ci gàmmu, ay gàmmu Tiwaawan ak a neex.
Dama ni yow comme
Bu ne bu leen ko fàtte di ñaanal rek Xalifa Mbay mi fi nekkoon yoroon xilaafa gi te toogoon Xalifa Mbay.
Man daa baax na léegi, mani yow comme ay lekk ngay nettali ca gàmmu ga ak yooyu.
Dañuy ay.
Waaw, mani yow na nga ko wéete léegi, wuy ma, mani votre correspondant peut-être c'est pour le moment, veuillez appeler ultérieurement.
Président dana ma ko may ah.
Waaw, mani léegi ca pare naa ca, pare naa ca, pare naa ca.
Man de.